Asalaamualeykum wa rahmatullah. Oustaz Fall, seen émission Lasrar bii mooy numéro 3. Waaye balaay boobu it ñu di leen fàttali ni kuy teewoo ñu seetal ko ay mbiram wala firi gént wala jubale ay nit, maanaam boolente ay nit, moo xam ci wàllu sëy la wala ki nga seqal liggéey lu mel ni ab directeur wala koo xam ni dafa am jafe-jafe liggéey, ay mbiram tëju, dégg nga, wala ku bëgg a dugg ci say moomeel wala lépp lu aju ci wàllum lasraar ba ci ñaari mbir yi muy toppum siti wala hémorroïde, lenn lu ci nekk danañ ko waxtaane. Waaye balaay boobu it man ngeen di woote ci numéro bii ngeen jàkkaar lool. Bu ko defee bii mooy numéro 3, waaye numéro yëpp itam man ngeen koy topp ci YouTube bi. Boo tappee Oustaz Fall lan mooy, nga dolli ci beneen baat lu mel ni nga bind Oustaz Fall lan mooy dëmm, wala Oustaz Fall lan mooy rab, wala Oustaz Fall lan moo waral sunuy situation jafe. Kon noonu lañ koy toppee ci YouTube bi. Bu ko defee ki nga xam ne dafa bëgg ñu seetal ko ay mbiram itam yomb na, da ngay dugal 1000 francs Orange Money ci numéro bi, wala transfert bi ñuy wax Wave, nga dugal ci 1000 francs ci numéro bi. Boo paree nga dugg ci WhatsApp bi, nga bàyyi fi sa tur ak turu sa waajur bu jigéen ak numéro bi nga dugalee Orange Money pour ñu mën koo xàmmee, ak numéro bi ñu lay woowee pour jox la say tontu. Bu dee ki nga xam ne dafa bëgg a woote itam, heure yëpp baax na, mais heure bi ci gën nag mooy diggante timis ba 22 heures, ndax ci la ñuy gën a yaatoo. Bu ko defee kon ñi ngi koy jëmale tey moom émission bi muy numéro 3, dégg nga, ci ana lan moo waral sunuy jafe-jafe. Bu ko defee jafe-jafe yi nga xam ne mooy faral dal nit ñi ci seeni liggéey ak seeni situation nag, lu bari dina ko waral, waaye dinaa la ci tënkal lii. Jinne dina ko def, naka noonu kuréelu jinne yi ñuy woowe àndandoo itam, ñu di ko wax tabia ci arab, dinañ ko def. Bu ko defee nag ñoom ñaar ñëpp jinne lañ, ñoo bokk nuñ koy defee itam, waaye façon ba koy waral la ñuy wuute. Li ñuy wax ab liggéey itam moom itam ay xeet yu bari la, waaye dina ko waral. Bu ko defee loolu itam dinaa la ci tënkal tuuti. Ku ne xam ne téere bu ñu suul fi barab wala nen bu ñu bind teg ko fi barab ak lu demee noonu mënta yàqal kenn dara, waaye nag ab lettre la moom téere boobu wala nen boobu, ab lettre la boo xam ne turu jinne jiñ ci bind, boole ko turu nit kiñ ko war a yónni, boole ko sacrifice bi nga xam ne moom la ñu fayee jinne ji, war ko koo neexale, mu doon dereti nangam wala boppam nangam wala nangam ak nangam. Loolu moo doon neexalub jinne ji. Bu ko jëfandikoo ba pare moom jinne jooju lay soog a dem nag ci turu nit kiñ ci bind, tàmbali koo yàqal kem nañ ko bindee ca kayit wa wala comme nañ ko ca defee, comme ni ko gaa yi xamee. Bu ko defee loolu mooy ab liggéey nga xam ne kon boo ko dàqee ci jinne rek lay delluwaat. Liggéey yépp nag boo ko dàqee ci jinne rek lay dellu. Naka noonu bokk na ci li nga xam ne mooy waral jafe-jafe nit ñi itam, lu mel ni iñaan dana ko waral, làmmiñ dana ko waral, bët bu aay dana ko waral. Bu ko defee loolu boo ko dàqee li gën a bari ci jinne lay delluwaat. Nam ciy delloo, su ma la ko tënkalee dama laan mi ngi mel ni ki nga xam ne dafa am kër gu rafet wala place bu baax, nit ña tàmbali koo tudd naan place ba, place ba, place ba, nit ñi, jinne yi di ko dégg. Bu ko defee jinne yi nag dégg gi ñu koy dégg day faral ñoom jinne yi ñiy faral di daw di seeti place booba. Su ko defee nag campé gañ fay campé wala baagante gañ fay baagante mooy waral léeg-léega lu baree bari di fa yàqu te duñu xam lu ko waral, bi maanaam ña fa dëkk duñu xam lu koy waral te fekk ni loolu la, maanaam lépp day delluwaat ci jinne. Naka noonu li ñuy wax an nax sa itam muy umu dana ko waral. Nga ni ma luy loolu? Ma ne loolu dana amee ci, ma ne la loolu dana amee ci ñetti mbir. Place bi nit ki di liggéey dana ko waral, xeetu liggéey bi muy liggéey dana ko waral, kim seqal liggéey bi dana ko waral. Bu dee place bi ni mu koy waralee mooy lu mel ni ki nga xam ne mi ngi nekk ci marché sàngam di fa liggéeyee te fekk ni bunti wërsëgam suñ borom mi ngi ko déposé ci beneen marché sàngam wala beneen dëkk sàngam. Bu ko defee kooku nag li feeg wëreeluwul ba egg ci barab boobee ci ay jafe-jafe rek lay dëkk. Nga xam ni kon loolu ku ko mësta xam itam xëy na yàgg nga koo seetlu ci ay nit koo xam ni nekkoon na ci ay jafe-jafe fu ne mu wëreelu fa, waaye bi mu wëreeloo ba egg ci barab sàngam la ay buntam tàmbalee tijjeeku. Bu dee xeetu liggéey bi ni mu koy warale mooy lu mel ni ki nga xam ne mi ngi nekk ci commerce ci misaal, te fekk ni ay bunti wërsëgam suñ borom mi ngi ko déposé ci wàllum couture ci misaal, wala ki nga xam ne nekk na ci couture diiru 20 at, fekk ni suñ borom ay wërsëgam mi ngi ko déposé ci beneen xeetu liggéey, mu dëkk ci ay jafe-jafe, mooy waral kooko bis bu bàyyee liggéey boobu mu nekkoon ginnaaw ba mu ca yàggee lool te amewu ca dara, muy wëreelu ba egg ci xeetu liggéey sàngam ay buntam tàmbalee tijjeeku. Kon loolot xëy na ku ko xamul woon yàgg nga koo seetlu. Bu dee ki nga seqal liggéey itam nii lay amee, mooy ku ci nekk ci ñoon soxna yi nga xam ne ñoom ngay sëyal, ni nga war a listixaarloo, bi maanaa seetlu seeni mbir ba xam seeni mbir ak seeni bunti wërsëg dëppoo na.
Même ki ngay séqal ab liggéey itam, noonu nga war a seetloo ba xam seeni mbir ak seen bunti wërsëg dëppoo na. Ndax ku ne xam ne soxna si, bu fekkente ni seeni mbir ak seeni bunti wërsëg dëppoowul, sëy bi lu mu yàgg-yàgg ci ay jafe-jafe rek ngeen di dëkk. Waaye ki nga séqalub liggéey itam, bu fekkee seeni mbir ak seen bunti wërsëg dëppoowul, liggéey bi lu mu yàgg-yàgg ci ay jafe-jafe rek ngeen di dëkk. Bu ko defee loolu nag mu doon benn secret boo xam ne ñu baree bari duñ ci faral di bàyyi xel, te fekk ni ki nga xam ne yéen a ngi waaj a séq ab liggéey, nga xoollu ko bu baax, listixaarlu ko bu baax ba xam seeni mbir dëppoo na, lu ama am solo la. Même bu fekkee seeni mbir dëppoowul nag, donte ko sa mbokk mu la jege la, boo ko mënee jàppale beneen xeetu jàppale bu bokkut ak di ko dugal ci sa biir place. Kon daal xam naa loolu ab tënk la ci rek boo xam ni jàpp naa ni leer na nañ ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.